Mu jàppale seen waajur bu jigéen mu tur ay xewal, lan moo waxal loolu?
Dañu Dañu kontaan, dañu bëgg tamit suñu yaay, loolu kese la.
Lan ngeen sentir en fait?
Loolu kese, dañoo bëgg suñu yaay, donc dañoo kontaan ndax xam nga bu bés amee, ah, ñu takk sa rak faa nga kontaan, loolu la du dëgg wala? Waaw, dama kontaan, dama bëgg, waaye seen caméra yi bari na trop.
Mame Bousso.
Waaw.
D'après les polémiques sur les réseaux sociaux, ñii di naan lii shooting la, lii du shooting. Dina am wala du am, ñu gis tey Bass ñëw dëggal boppam, ñaan si ki nga xamante ne mooy sa rakk. Lan la Bass Thioung def li nga xamante ne ci seen famille?
Ah, kooku moom tamit aussi mënu ma wax si moom parce que baax rek laa mën a wax si moom parce que moom la ma war. Waaw, ndax ku baax mooy xam ci nit lu baax. Waaw, ku bon mënta xam ci nit lu baax ba koy waxal lu baax.
Tey jii nii, d'après les polémiques, lan ngay tontu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux bi di yàq ki nga xamante ne sa rakk nga mu nekk xale bu ndaw mu war a dugg ci néegu sëy, ñu koy yàq lu nekk, rawatina démb gis na polémique bi nu mu bari ci réseaux sociaux bi, ñooñu lan nga leen war a wax tey?
Ki signifie polémique? Xaw ma, jànguma.
Parce que bàyyi def bi nag.
Xaw ma, billaay, dimbali ma.
Ñii di wax négatif, ñii di naan noo kii da koy foowee, kii da koy
May wax olof, ay négatif yooyu yëpp xaw ma ko.
Parce que bàyyi ma waay.
Moo dama xamut di dimbali ma, dama jàngul.
Waaye ñii di wax ni Bass dafa ñëw foowee ko, bugg ko, dafa ñëw pour foowee ko, wala dafa ñëw dafa am lu mu wuti, buzz la bëgg ci digganteem ak Fatou Ndiaye, ndax Fatou xale la te moom moo ko ëpp tey jii nii, on peut dire international la.
Gisoon dama sañse ni lan mooy foo de depuis xale laa ko bàyyi woon, barki alxuraan.
Mais maam, lan moo waral jooy yi? Parce que ñu gis sa yaay booy ak yow aussi, gis nañ ne ba nga yegg see tak da nga ñëw di jooy. Lan la, loo yëg wala lu xew?
Dama kontaan.
Waaw.
Billaay, dama kontaan, dama kontaan tamit aussi dañu bëgg suñu yaay. Loolu kese la.
Ndeysaan.
Waaw, ndax ku bëgg sa yaay boo ko gisee, yéen ñi ma wër nii laay laaj, ku ci bëgg sa yaay boo ko gisee di nga jooy xanaa. Loolu moo tax ma jooy rek tuur ay xel.
Sama maam, lu muy dundee li ni mel, wax ji bari na lool.
Ban wax la?
Les détails et tout, maam, xamante nañu, du ñàkk ne dégg nga ko wala gis nga.
Mu ne sama TikTok bii su ma duggee Mame Bousso laay tàppe wala ma wala Jibril wala kii lu comédie rek ma seetaan. Waaw.
Ana MBK?
Ah.
MBK.
Ku MBK?
MMK, MMK. Xees parce que Gis nañ démb mu taal live am di wax, nee na Sénégalais nañ ko kii ndax moom diggante am Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye moom moo bàyyi Fatou waaye Fatou bàyyi ko.
MMK, noonu la.
MMK, loolu dégg nga ko, Mame Bousso?
Tawfekh Mbaye nee na yàlla rek a xam, maandul, xaw ma, billaay, xaw ma dara, billaay, man ngeen nitu gase laa, xaw ma dara, lii dem lii ñëw, xaw ma si dara, billaay.
Tey lan ngay dénk Bass Thioung?
Bass Thioung.
Lan nga koy dénk?
Bass Thioung, je vous dis quelque chose. Sama xol nga yor, sama rakk nga yor, sama confidente nga yor, sama moitié nga yor. Bass, xam naa ne bëgg nga ko te di nga ko téye, waaye gën ma ko jàppal. Waaw.
Loolu laa koy dénk.
Ah.
Na la jàmm solo.
Waaw, loolu kese la.
C'est bon, c'est bon.
Xadi, yow the best, the best production, sama waa ji Bass Thioung kontaan na si yow, kontaan na sa jëmm, barke Alaaji Malick. Yaa baax, yaa gore, yaa bëgg sa nit. Dama ne yaa liggéey.
Man la cameraman.
Doom ndeyam, doom ju baax ndeyam, yaay ju baax moo jur doom ju baax doom ndeyam. Basirou Bass Thioung, man maay communicateur am. Far Ndiaye, dama ne Fatou Ndiaye.
Lii teeñ bi la yem bi ñëw xoolal Fane Ndiaye animal sa néeg la. Nee na mu koy woo.
Mama Tari May Jaaj sama rakk Jaaj. Taal sama oto ñëw ba sa kër.
Sadana.
Ku mer yaa xam barke Seydina Taal sama oto. Bas live SN ngi nii Bas. Yaa ma fonk. Bas yaa baax, Bas yaa baax. Bas artiste, artiste, artiste yaa baax. Jërëjëf Bas. Bas dugal. Bas dugal.
Bas.
Subeeru waaye Subeeru.
Bas. Maa ngi Bas.
Subeeru monte ñaax. Ñu nag yéen a fort Subeeru.
Dëgg la.
Wallaay asim. Ñu nag yéen la. Ma ne ko mu jàll.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.